Donc tey loolu dama ci kontaan torop. Ma gis ne Eumeu dafa bokk ci mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Vendredi mu war a bëri dimanche ñu def plateau, ma ne Eumeu digalu ma ko benn yoon, d'accord ma benn yoon mu reculer booy bi cadré ko. Dama waat sax ma ne bés bu defee loolu billahi booy bi daan ko. Eumeu nii laa ko waxee suur boobu. Bon, mu ngi noonu quoi, Yàlla ñëw ak dogalam. Ma gis ne Eumeu expérience bi nga am ak mën bëre bi nga mën bëre, lu tax tey nga nangu booy bi encadré la ngay arrière nii, rectifier woo sa bopp ci biir combat bi?
Dafa waroon jóge ruq boobu mu ne.
Non, d'abord balaa muy jóge foofu rek, crochet long yi mu doon sànni ak crochet court yi nga doon sànni, def nga ko trois fois dalul. Lu tax mënoo rectifier sa bopp foofu?
Ci biir combat.
Bàyyi crochet yi di jam direct gauche ci kanam.
Sall doo ko bàyyi mu tontu.
Parce que waaw,
Bàyyi mu yeggali, yeggali, yeggali.
Waaye yeggaleel yeggaleel parce
d'accord. Ok, rectifier woo sa bopp ci loolu, arrêté gauche yi comme loupé nga ko deux ou trois fois. Sa xel mënul ñëw nga arrêté loolu di jam ay direct gauche ci kii bi. Parce que boo xoolee ci fin combat bi loolu moo ko daan. Dafa sànni coup bi ba jàll ba waaf ci kaw booy bi. Booy bi dafa sigg yem ci moom, ba yem ci moom rek capté ko.
waaw ba romb ko.
Expérience bi lu tax foofu noonu, lu tax loolu arrivé la foofu am?
Lu tax mu bëree noonu ay
Waaw, li nga wax yëpp dëgg la, mais nag xam nga làmb moom bis boo waree daanu cuune ngay doon. Waaw, bis boo waree daanu rek cuune ngay doon. Waaw, mais bokk na ci combat yi waroon gën a yomb sumay combat, c'est vrai.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu doon entraînement mooy ndam, xam naa du ma ñàkk. Su doon tamit xaalis la wala moyen, du ma ñàkk combat bi.
Dëgg la.
Parce que combat bu ma ñoroon la suma carrière. Ba pare tamit aussi moom ma ci génne facilement parce que xam naa li may liggéey lan la.
Dëgg la.
Xam naa lu mu mën ak lu mu mënul.
Non, boo ñëwee bi nga taxawee nit ñi gis nañ loolu.
Exactly. Xam nga, mais mooy lu ma wax rek, bis boo waree daan rek cuune ngay doon.
Laa ñu mystique feeñ na ci am.
Waaw. Non, non.
Waaw, bàyyi ñu kii ci.
Ci sa côté quoi.
Waaw, xam may ma ak moom tuuti rek.
Non, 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 non.
Waaw, man bëgg naa am question.
Waaw.
Xam nga, voilà, comprendre nga. Juum naa. Juum bu ma juum mooy que c'est vrai. Man ba ma ñëwee bi ci biir làmb ji, ci laa ne non, kii kon laal na soow bi, am na lu mu laal. Dootul ma ñëw rek di bëreek moom noonu day yomb. Waaw, il faut que ñuy xeex, il faut ma démarrer xeex bi.
Dëgg la.
Mais nu ma sësee woon noonu, mënu ma woon xeex ak moom. Il faut ma may ko distance tuuti pour mën ko am normal, pour mën a xeex ak moom.
Dëgg la.
Soog a ñëw bëreem, bu ko defee xam nga làmb ji gën a mën a facile ci man quoi.
Dëgg la.
Voilà, far nag ma ne ba ci biir, xam nga rek lu ñuy wax rek, bis boo waree daan cuune ngay doon.
Soo waxee loolu man dinaa ko xam
Xaar.
Ok, voilà,
parce que bëre naa, xam naa boo waree daanu cuune ngay nekk.
dëgg la, c'est vrai, waaw.
Bon, boo gisee ma waxoon ne bu arrière
Dëgg la. Génn saaku yi.
rek booy bi cadré ko da koy daan, c'est parce que xam naa Eumeu Sène, xam naa ko. Eumeu Sène bëri nañu maag moom bekkaay.
Waaw.
Jamono yooyu la temps bi gënoon gudd, 43 minutes la, 45 minutes la woon.
Waaw.
Dëgg la,
Combat bu yàgg ngeen bëree.
Combat bu yàgg man ak moom.
métti sax, waaw, métti.
Pexe bu ne def naa ko, combat bu metti.
Ëmma jéem a chercher deuxième souffle lu yàgg munu ko am.
À part loolu Eumeu mi
Combat baa ngi nii.
Te boobu déconcentré
Dem na ba ci yàgg sa ëmma mënatu la léew too nii la def. Mais boobu deuxième souffle la doon seet.
Eumeu dama ko seetaan, dama ko seetaan mbapat, tëgg mbapat mu ñëw bëre fa moom ak Mbaye Diouf.
Mais bi mu demee ma am ko. Ah non.
Dëgg la, waaw.
Gaston Mbengue indi ko ñu teg ci 25 000, mboot mu rëy la daan Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Eumeu dama ko yàgg a topp, xam ko bu baax. Nga taxaw ci plateau bi avant combat bi taxaw, nga ne booy bi yaa ko dàq bëree. Bon, loolu leneen la quoi, mais xam naa ne kii ku mën bëre la.
Ku mën a bëre la.
Mais dama gis ne diiraa combat bi tamit cherché woo benn yoon bëre bi. Wax nga soow mi, d'accord, soow mi da ngeen ko war a interdit ci làmb ji, Babacar, parce que soow dafa niin.
Interdit. Waaw d'accord.
Ngeen bëgg ñu bind ci
C'est taxi.
texte yi.
Biir làmb kenn dootu fa tuuroo soow.
Et non, booy dugg si moom mën nga
Interdit.
Booy dugg, waaw, mais boo xasee ba dugg ci
tuuroo soow.
Non
Mais boo xasee ba dugg nag
dans l'enceinte,
non, da yéen de kon suivre leen lu Eumeu wax.
dans l'enceinte la wax de.
si.
Non, suivre leen lu Eumeu wax. C'est-à-dire ni mbër mi su sottee ko soow, ah, tant que songawul maraar ak xaw ma lan.
Non, il faut ñu sang ko ak omo kay. Wala saabu ordinaire bu baax, jonj ko ba mu set.
Waaw, du set. Donc gis nga mën na summeekoo ci géewam, ci cummikaayam, sottee ko soow, xam nga, sottee ko waat ndox mu dañ. Su ñëwee dañ koy laal rek mu niin, ñu ne ko fompal te du ñu xam ndax soow la wala kii.
Non, man benn question avant may
Waaw, mais
Mais benn question laay.
jox Baye Babacar. Attends Babacar may
combat bi sànq Babacar bi muy wax dafa ne bi mu ñëwee seetuñu ko sax quoi, te man dama leen gis da ngeen di def mbër yi nii def nii.
Non, seet nañ ko de, dama ni ba mu versé woo soow ba mu ñëwee, arbitre
Set nañ ko trop.
Seet nañ ko.
bi daf ko xool rek ni ko demal fomp ji.
Waaw, léegi foofu war
C'est-à-dire loolu.
Mais bi mu fompoo taxul mu set, Babacar.
est-ce que mënu set.
Waaw, mais ñaata yoon, ñaata yoon,
Ah, seetul bien sûr.
Taxul mu set.
ñaata yoon? Non, buur, ñaata yoon la ko arbitre bi seet? Bëri na.
Trois fois.
Waaw, Waaw.
Ñu ne ko demal sont foofu pompe bi.
Mais Baboy bi dañu ko xëppoon suuf.
Baboy def nañ ko non Babacar moom moo jël diwu dem wut morsoom.
Déedéet, non, ñun nag ñun
Baboy Gris Bordeaux.
Gris ak contre Yékini
Waaw, dañu ko xëpp suuf
Baboy contre
sax.
fomp ko loolu suñu kanam la, dañu
du ñu xëppoo suuf.
Gris Bordeaux moo gën a garaaw.
ko xëpp suuf fomp ko.
Waaw.
Ñun entraîneur bi sooy ñëw dañ nan la
Contre Gris Bordeaux
Moo gën a
indil
Baboy bi
garaaw.
serviette.
fomp wul ah daanaka fomp bi bariwul.
Waaw, moo tax fompul, moo tax bu ko Gris songee.
Xam nga tey loolu lu tax ñu war ko sanctionné Eumeu mii, parce que bi booy bi sotte koo suuf rek am na lu mu def ci xelam. Donc li yàq combat am ci la bokk, parce que wax na ko léegi, nee na looloo tax bëggul teel a song ji bëre ji. Mu préféré xeex bi pour
Di jàpp. Mais bëggu la song di bëri, mais li ma ko bëgg a laaj mooy bi ngay est-ce que bi Franc gaañoo yow gis nga ko?
Gis naa ko bu baax. Gis naa ni deret ba mu ko dóor yi dafa def njëkk a def ñetti G, dafa def nii, dafa sereti.
Génn.
Waaw, après muy roogalaat di dal ci dënn bi, di dal ci tànk bi.
Nga di ko gis.
Moo koy gis nii, sama xel bi ne jéggil bi na noonu bi ne jéggil bi na distance boobu ci la action bi am quoi.
Waa distance boobu pourquoi yow génnoo?
Waaw, loolu laa lay wax, loolu kay mooy sama problème. Foofu la sama làmb yàqu, foofu rek laa xam ne làmb yàqu woon na ma.
Boo waree daanu. Non, dëgg la.
Waaw.
Mais man gis naa play bi, gis naa ni nàcc na te arbitre bi mi ngi jonkoon tout près, kon nii Khadim Kadia taxawee. Man xool naa arbitre bi nii bañ defee ni liwaatoo, xool naa arbitre bi, mais xam naa ne gisul action bi. Waaw, xam naa ne gisul action bi. Léegi action ci la am quoi. Man ba ñuy daw di jàppandi sax, bañ dawee croisé rek, man en même temps bëgg naa.
Xaadim fii bu fi poser question ah.
Posé ma question.
Non, noppi bu poser question.
Non, mën na laaj, mën na laaj anyway.
Mën naa la poser ma question, mën naa laaj.
Non, ñun ñooy amoon bàyyi
Man mën naa.
Non, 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 méttiwul.
noo moom de.
Non, méttiwul de.
Waa sax Ah, vas-y.
As man fi ma bëgg a ñëw. Fi ma bëgg a ñëw rek mooy as combat bi.
Ayca.
Eumeu Sène bëriw ko ak expérience. Pour man jikko la ko bëree.
Waaw.
Boo déggee ci communication am léegi sax da ngay xam ni Eumeu indiwul expérience.
Wax na ko. Waay.
Touché ku mel ni Franc tey.
Waay.
Deret ji génn nga war a génn yow. Nga ne ba tey xamoo lu la génn loo parce que jikko nga bëree. Parce que boo xoolee Eumeu Sène, pour man li mu indi ci combat bi mooy xeex, parewul woon pour bëre. Te bi nga touché Franc munoon nga dem chercher ji bëre bi. Mais ba léegi chercher ji woo bëre bi.
Ki ne
Mais Eumeu lan moo tax tey ji nga jàkkaarloog athlète bu mel ni Franc def compétition mën a bëre, xam nga nga touché ko ba pare taxaw fi nga taxaw?
Loolu est-ce que du wóoru doole?
Est-ce que wala
Non, ba xam nga répondre nga, mais li muy laaj am na solo.
mu nekk consigne âge ñu ne la dóor mu daanu la rek nga focaliser wu ci xeex bi.
Non. Waaw.
Non, jamais. Kenn man indaale ma sax xeex ci làmb ji, indaale sax ay dur mu daanu wala yooyu. Sérieusement parlé, indaale ma ko ci làmb.
Mais à un moment est-ce que Eumeu xalaatul ni booy daal ëpp nu ma doole damay xeex ak
Damay xeex.
Non.
bàyyi expérience fële indi doole?
Non, déggoo bu la man instant bii ma taxawee ci saako yi nii, sama xel dute na. Mais man benn problème laa am. Ok, mënuma gëmm sama morom gën sa ërtëgal ma ba ci saako ma koy jéggi.
Voilà.
Parce que boo xoolee tey sama combat yëpp, ah non, xoolal sama combat ak Lac de Guiers, xool suma combat yëpp yow mës a bëri.
Loolu jikko la.
Saa yu ma taxawee ci peggu saako yi, làmb ji tout moment mun na fa jeexee.
Voilà, fii la fii moom.
Sama combat yëpp nag, xëy na nag bii juum naa ci. Mais mbër mu mës a topp bi ci peggu làmb ba ma siisu foofu, non, foofu mënutuma gëm ne war naa mun a loolu moom sama ngor may ma nga may ëttëgal may daw di jéggi may génne saako yi quoi. Pour man ay dañ ko war a traité ci biir mu
Fadam.
Mais ak expérience bi nga am ci làmb.
Moo tax man damaa juum, d'accord naa, dama juum jàmbaar.
Ah, yow bi nga ko touché nii yow leer na la ni boo génnoon saak yi nga doon bëriwaat
Làmb ji tas.
Non, dégg nga, su ma jàpp sa làmb jeex, suñu songantoo sa làmb ji mën na fa jeex.
làmb ji jeex.
Parce que dañuy bëre ah.
Fadam.
Waaw, man li ma koy laaj rek mooy après combat bi moom, bi mu seetaanatee combat bi, ban réaction nga am ci sa bopp?
Non, xam naa maa daan sama bopp. Meroo ma kenn, sa bopp laa mere.
Mais bi ma ñëwee fekk la sa bopp koñ nga taxaw. Nit ñi toog ne yow rek nga taxaw def ni lan la woon? Boobu sa xol moo mënatoo ko quoi.
Waaye boobu nekkatuma quoi.
Nekkatoo.
Ay nekkatuma parce que bon.
Waaw, parce que dañ jeexal Pikine nag.
Voilà, balaa ngeen dugg foofu techniquement
Pikine jeex na.
Waa ayca ki ne
ci combat bi bëgg naa ci.
Posé.
ayca vas-y.
Donc bu fekkoon dafa am benn erreur boo rectifier pour ce prochain combat, est-ce que du nekk loolu? Parce que tout le temps nit ñi avant combat bi ñëpp même terme bi lañ waxandoo. Eumeu jikko lay indi. Eumeu booy bi xam ne bu ñëwee nii la koy def. Est-ce que ñoo ñi ñëw après du ñu profité ci faiblesse boobu nga jiital toujours, mooy que boo demee ba mu leer na fii sa moromu góor nga jàkkaar lool da ngay bëree jàmbaar.
Du ma daw.
Est-ce que duñ ci profité mu nekk faiblesse ci yow?
Non.
Si.
Non, parce que xam nga li may wax rek, xëy na bon ci ñaari combat yi la demee noonu rek, mais xam nga lu wax rek nit moom foo jaar ba lii fa doo kii dootoo fa jaaraat.
Mais est-ce que combat bi am na différence?
Waaw, njuumte la rek quoi, mais prochain combat dina xam ne ndikki et puis tamit aussi dépassé naa ci làmb sax tamit aussi.
Est-ce que am na différence diggante ni mu bëree ak Franc ak ni mu bëree ak Sa Thiès? Parce que Sa Thiès it Eumeu dafa jéngu.
Waaw, mais nag mais HBK du
Voilà, c'est-à-dire foofu
Ah
benn de, HBK du benn de,
laa bëgg ñëw quoi, comme question quoi.
waaw foofu.
du benn de, du benn de.
Man je pense que ni je pense que ni combat boobu à un certain niveau mun nañ fa comparer.
Waaw, xaaral.
Parce que Eumeu, c'est vrai, dina xeex.
Mayul dara Sa Thiès, dafa xeex ak moom mel ni ñaari moroom.
Voilà, dafa xeex ak moom.
Waaw.
Parce que tey am na amoon na occasion boobu ci làmb ji.
Ci Franc.
Waaw, parce que am na benn instant boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi taxaw nii di joxante ko.
Di dóorante.
Waaw, phase boobu nag defe naa moo doon phase idéale bi pour yow nga def sa stratégie.
Xam nga
Ak expérience bi feeñ.
Mais voilà, mais dafa raté phase boobu.
Non, xam nga sax ASBK.